Xar baaxi Sëriñ Tuuba radiallahu anhu. Baana li kulli man lahu saada kawnu ilaahi lii bi xarqi aada. Am na bis Sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaarallahu woolu Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana, ne ko biig jaaruñu ci nelaw, ndax ahlu badrin dañ fee fanaan, kees gu ne ñu laaj ma loo fiy def. Am na koo xam ne Sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaarallahu daa fonkoon hadiyaam lool. Am bis mu indi hadiya boole ci xaalis bu mu fayu ci ruur. Ba mu ko joxee sëriñ bi, mu tàmbali di jàng lazina yunfiquuna fi sarai wa darai wal kaasimiina al qaysa wal aafina ani naas, di falang xaalis ba ba mu des la bokkul ak xaalisum ruur ma, mu jël ko. Mas naa am naar bu laaj Sëñ Tuubaa xaadallahu lahu maxtaara lahu: rëdd woowu ngay rëdd ci kaw bismillaahi, loo ci jublu? Mu ne ko bala ngaa laaj woowu, da ngay laaj wi sos bismillaahi ba noppi. Mu ne ko delsi nañ ci laaj loolu. Sëriñ bi ne ko kon foofu la xam-xam bi dale? Mu ne ko waaw. Sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaara lahu ne ko xaraf yépp ba leen seen borom bindee ba benn bu ne dal fa di jubloom. Xarafu nuun la jëkk a laaj, ne ko nuun, lu tax nga tànn kaw? Mu ne ko dama gis nga féete ci, mu dal may gënal. Mu ne ko wax nga dëgg de. Yow nag baa, lu tax nga tànn suuf? Mu ne ko xanaa gis nga féete kaw, ma xam ne lu dul yow suuf la war a féete. Mu ne ko yow nañ la màndargaal wa man yuasim xurumatillahi fa huwa xayrun lahu inda rabbihi. Loolu moo waral lii. Nun nag biñ dikkee gis wa man yuasim, gis wa man yuasim xurumatillahi fa huwa xayrun lahu, lañ yokk lii, lañ ci yokk lii. Am na ku masa for ab téeméer ren ba déwén di indi hadiya ci sëriñ bi boole ko ca. Bam tegee hadiya ji, sëriñ bi jël bant di falang ba téeméer ba tege nee. Sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaara lahu nee na bu ma joxee nit ndigal, li may xamal ne ma nga ca ndigal la, waxtu wa ma koy jox day am lu jóg ànd ak moom. Li feeg ma nga ca ndigal la, loola day gental, duutuma ko gis. Saa su noppee nekk ci ndigal la, loola ñëw ne ma awma fu ma nekk, ma xam ne wàcc na ndigal la. Sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaara lahu nee na Sëriñ Banji Njaay ak Sëriñ Demba Kebe seen ñaari këri àjjana ñoo jàppante, ku ci sàkketu ka ca des mën naa bañ a sàkketu. Te noonu la seen bàmmeel sasaloo biñ faatoo, te sore nañ ay waxtuy faatu, te xel demul ci lii lu dul ginnaaw bi mu amee. Sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaara lahu wax na lu mel nii ci Sëriñ Xasan Njaay ak Sëriñ Madu Xari Mbakke. Sëriñ Tuuba radiallahu anhu mas naa wax Sëriñ Mbakke Juuf: adduna ak seytaane mënaluñ ma dara, xam nga lu tax? Mu ne ko bu ma ko xamee jël. Sëriñ bi ne ko adduna ak seytaane dañ leen a bind fi sama kanam. Ab tubaab mas naa ñëw ci Sëriñ Tuuba radiallahu anhu ne ko dañ maa yónni ci yow. Sëriñ Tuuba ne ko bismillaahi. Mu ne ko dem naa ba xam ne nit ku weex maa ci raw, waaye yow it ku ñuul yaa ci raw. Sëriñ bi ne ko ak ku weex? Mu ne ko dama lay laaj limub yonent yi ak ñiñ solo te yónni wuñ leen ñaata lañ? Sëriñ bi ne ko 120,000 ak 20,000 ak 4000. Mu ne ko ñiñ yónni rekk ñaata lañ? Sëriñ bi ne ko 313. Mu ne ko ñi ñuy wax ulul asmi ñaata lañ? Sëriñ bi ne ko Nuux, Muusa, di tàmbalee lim. Mu ne ko Muusa dub yonent. Sëriñ bi ne ko fen nga. Ka doon jottali di firi waxi sëriñ bi ne ko ñemewuma ko wax. Sëriñ bi wax Sëriñ Masamba radiallahu taala anhu ne ko Masamba ne ko fen na. Sëriñ Masamba ne ko fen nga. Sëriñ bi ne ko waxaat ko ko, mu ne ko fen nga. Sëriñ bi ne ko waxaat ko ko, mu ne ko fen nga. Sëriñ bi ne ko jàllal ci sama gannaaw, sunu borom def na li gën a gaaw, def na ma may Muusa def ko muy Xaaruuna, ne ko boo ko waxaatee suuf modd la. Tubaab ba ne sëriñ bi Muusa lu mu jote woon ak Xaaruuna ba alak ko? Sëriñ bi ne ko da ko weddi. Mu ne ko waaye Muusa am ba mu delloo ca boroom am na ca yaraanga. Sëriñ bi ne ko fàggu naa ko, bu ma ko defee dara du ma ci fekk. Mu ne ko kon naa dem ba sa loxo féex ma dellu si. Wax nañ ne ba mu delloo dane ka ko yónni woon mënumaa dellu. Ulul asmi mooy Ibrahima, Musa, Isa, Muhammad alayhim salaatu wassalaam, ñooy ñi nga xam ne ñoo dàq muñ. Sëriñ Ahmadu Ndumbe nee na daa bàyyi ko ñoom ra jëm gànnaar di seeti Sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaara lahu.
Yendu cim pénc, yendoo xalaat ndax man ki may seeti mbindiif la am du ko. Nes tuut am soxna su ñëw ne ma foo jëm, ma ne ko gànnaar. Mu ne ma ca sëñ Bamba, ma ne ko waaw. Mu ne man day dama yorul dara, waaye sama puso bii joxal ma ko sëriñ Tubaa. Ma jël ko. Bi ma agsee nuyoo joxe sama hadiya, sëriñ bi ne ma ana àndoo kenn? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma kenn yóbbantewu la ci man? Ma ne ko am na soxna su ma joxoon ab puso bu jëm ci yow. Mu ne indi, daal ko jël ak ñaari loxoom radiyallahu anhu, ne ma coowal puso bi daa bari lool ngir bëgg a agsi ci man, moo tax ma lay laaj ndax àndoo kenn. Daal ne ma fabal sa tala gi, ma fab ko, mu jiitu ma topp ci. Nu dox tuuti mu yegg suuf, teg loxo yi ci bopp bi, ne ma Ahmadu Ndumbe, seen yaakaar du tas mukk, seen yaakaar du tas mukk, ndax ki ngeen ma teg bu yowmal xiyaamee bu ngeen ko gisee du ngeen ma gis, bu ngeen ma gisee du ngeen ko gis. Sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaara lahu nee na bind alquran te doo ko geestu te du am benn yàq baax na lool, wala sax mu ne rëy na lool. Bu ñuy bind ci lawx, waaye bu ñuy bind ci lawxil mahfuus ngay dégg na xalima gay di sabe moo ko gën a màgg. Loolu ñim daa toppal ñuy doomi soxna yi la ko daan wax léeg-léeg di leen junj dara ci mbiram, booba demagul ci géej gi. Su ko defee buñ ko laajee loolu loo ko lu koy maye, mu ne leen xanaa joxe sa bopp rek am nag waaja. Yërmande Sëriñ Tuuba, irhamu man fil ardi yarhamukum man fi samaa'i, irhamu man fil ardi yarhamkum man fi samaa'i. Sëriñ Moor Xari Mbàkke nee na biñ nekkee xomaak daa am bis Sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaara lahu ne ma fabal satala gi, ma fab ko, mu jiitu ma topp ci ginnaawam. Nuy dox ba mu yàgg ma séen lu mel ne jaan te ëpp ko yooroo ci asamaan wàcc ci tànki sëriñ bi ne ko cëppit mat. Sëriñ bi yegg suuf, ma daw ñëw woote si ngir ñu jëlsi ko. Ñu daal di koy jëlsi, mu mel noonu fanaane ko ba fajar. Fajar ji xotti mu door a ximmaliku, daal di ne dellu leen. Ba ñépp demee ma des fa. Mu ne ma biig sama borom dane ma sa natub tey mooy ku la yaakaar du fanaan ci kaw suuf. Ma ne ko ndax mën naa leen koo gàddul? Mu ne ma waaw. Ma ne ko kon bismillaahi. Ba may yeggal loola la loolee am.